Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ponk yi ca gën a fës bokk na ci ministère bi ñu dénk wàllum biir réew mi ak kaaraange, muy wax rek xibaar ci accident. Accident bu nag mi ngi am foofu ca Ndakaaru, ci boulevard du Centenaire bu Dakar. Démb ci àllarba ji la sax ñu ne am na benn bakkan bu ci des ak itam kenn ku ci jële ay gaañu gaañu. Bu nu sukkandikoo ci xibaar bi, dawalkatu moto la, moom nag moo dal ci leneen ba mbir mi jur jéeya. Muy nag lu am niki démb fii ci Ndakaaru ca boulevard du Centenaire. Moom moo ñàkk bakkanam, moom borom dawalkat bi. Keneen ki mu gaañ nag itam nawleem la nekk ci réew mi. Beneen ponk, mbokk yi, muy itam lu soxal askan wa yewoo ca boori Ndukkumaan ak lu ko soriwul dara, muy askan wu nuy dippee waa Sorokoñ. Ñoom nag daal la ñuy ami jafe-jafe mu yëmu ci wàllu wér-gu-yaram, ndax nee ñu seen ambulance ay bés a ngi nii takkul, dawul, ndax dafa yàqu. Dem ak dikk jafe-jafe la, courant naka noonu. Ñu ne daal jot na ñu jàppale leen, taxaw leen ci mbir moomee. Ci les bonnes feuilles de la rédaction, Ibou Diouf dem na seeti ab bindkat mu def taxaw seetlu bi. Moussa Ndour lay wuyoo. Téere bi nag lu jëm ci wàllum poésie la, muy taalif 44 la, mu jagleel ko nag lu jëm ci lépp loo xam ne moom da ko bëgg, waaye itam li mu jaar ci at ak lépp mu tënk ko ci mbir moom mi lee. Li ci yéen kaay ak Modou Mouhamed Ndiaye, tàggat yaram dina ci ñëw ak sunu gaynde basket yi. Bu leen taaxiloo, ma ñëw ñu faram fàcce. Rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci programme yi télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, dañu koy dooree ak jëwriñ bu ñu dénk wàllu biir réew mi di Antoine Félix Diome. Ministère am ñoom ñoo xaatim ci ab accident bu am ci ab moto la nag, muy benn scooter. Moom daal borom ki koy dawal mu faatu ci ab accident ni ki démb. Loolu nag muy xewee ca Centenaire ci Ndakaaru. Moom borom moto bi nag nee nañu dafa gis rek waa gendarmerie ak itam lu ñu fa teg ci kaaraange, mu koy moytu, ca la daal di daal mënatul tëyeti moto ba ba jëyee ji am. Moom ñàkk na ba kanam, waaye am na ku mu gaañ. Ñoom nag ministère bi xamle bi la xibaar, ñi ngi jaale ki faatu, waaye itam ñi ngi sàkku rek ci dawalkatu moto yi ñu gën a ànd ak dal. Ñu wax itam ci leneen, muy xibaaru tënk. Université Gaston Berger ba ca Ndar, ñoom it fi mu ne ni daal dafa mel ni xaw nañoo bër, ndax dakkalandi nañu lu jëm ci njàng ma ci biir université ba li ko dalee bisub tey alxamis. Itam nee ñu dinañu tàmbaliwaat jàng mi altine 2 fan ci weeru octobre atum 2023, muy activité pédagogique ak lépp lu ko soxal. Loolu nag ñu ngi ko jël ginnaaw bi nu waxtaanee ci seen biir, ndax daal dañoo gis rek lu jëm ci wàllum kaaraange gi foofee ca campus ba, moo tax ñu daal di defoon am ndaje ci seen biir. Waaye itam dañoo gis rek daal ne lu jëm ci wàllum fitna dafa mel ne ma ngay xeeñ, moo tax ñu daal di jël boobu lee dogal. Bu ko defee activité pédagogique yi daal ñu dakkandali ko ba 2 fan ci weeru octobre atum 2023. Ñu wax itam ba tey ci xibaar yeeg lii mu ca xew. Xam ngeen ne ay fi mu ne ni taali woto gisees na ko ci yenn bërëb ci Sénégal fan yii. Bi ci mujj nag moom mooy bi amoon ca Yaraax magasin, ba tax na itam mu am juróon ay kàddu yu werante, am naam du am, am na lu ca rax ak leneen. Bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi di Assane Samb, mu ne loolee warul woon. Jamono ji li waroon mooy ñëpp booloo def wenn say ci gannaaw suñu takk der yi ak ñu yor suñu kaaraange. Assane Samb taskatu xibaar la, ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
Am nañu bus bu tàkk Yaraax, mais du Yaraax rek, am na ñuy jàpp Mbour, am na Thiès, ay tentatives yu si amoon, am na yeneen zone ci biir Sénégal. Te avant loolu, il y a quelques semaines, à Malika jàppoon nañ fi nit ak ay cocktail molotov. Tivaouane sax am na kuñ fa arrêté, un certain Cheikh Tidiane Gaye, mu yoroon ay cocktail molotov. Donc yooyu yëpp ay preuve la wane ni am na Sénégal yoo xam yor nañ ay mbell yu ndaw yoo xam dañ ko bëgg di taal, di créer ay problème. Donc yaakaar naa bu situation yu mel noonu amee, nga xam ne gis nañ ci ay réew ni ay nit di faat seeni moroom, ay Algérie, ay fi mu nekk nii au Mali, au Burkina Faso ak faneen ak faneen. Loolu bu commencé am lu ñuru loolu ci suñu réew rek, ñun ñëpp dañu war a nekk benn, moytu politiser ce genre de situation yi, parce que sécurité sénégalais yëpp moo nekk en jeu. Donc il faut ñu def attention, collaborer efficacement ak les services de défense et de sécurité. Lépp lu ñu gis loo xam ne te dafa tey suñu xel, ñu fexe ba mën ko signaler les autorités, ñu àndi xeex loolu. Parce que politique am na, compétition politique am na, mais am na loo xam ne kenn du ko politiquer. Sécurité publique, li nga xamante ne mooy sécurité Sénégal yi, loolu mooy priorité, parce que ñun suñu jàmm mooy suñu fonds de commerce bi gën a am solo.
Aywa, ñu des ba tey ci xibaar yi. Ginnaaw ba ñu jaajëfale Assane, jox keneen kàddu, Aminata Diallo bu Taxawu Sénégal, mu àdduna ci coppite yu ñu fas yéene indi ci code électoral. Loolu nag mu ngi xewee ca pencum ndawi réew ma. Itam muy wéyal dialogue national bi nga xam ne tàmbali nañ ko, ne bu nu ko amalee, Khalifa Sall ak Karim ñoom itam dinañu bokk ci jongante palub njiitu réew bi bu ci Yàlla àndee. Bu nu sukkandikoo itam ci député bi di Aminata Diallo, mu ne tey gi ñu tey Ousmane Sonko daal àndu ci benn yoon, naka noonu itam ni ñu seeyalee ab partem. Ñu teewlu soxna Aminata Diallo ak Chérif Dia ba tey.
Li ñu war a constant. Kon tey Assemblée nationale, ñi nga xam ne ñoo d'accordoon ci dialogue bi, waxtaanee ko ba ne L29 ak L30 dañ ko war a changer. Ah, loi bi voté nañ ko bii paana, dañuy changer juste code électoral bi, ñooñu dinañ ko voté waat. Loolu moom c'est évident, du question Benno Bokk Yaakaar wala leneen, waaye dialogue bi moo jur lii nga xam ne tey moom la ñu yóbbu Assemblée nationale, te ñëpp a ngi koy rafetlu, ndax politique moo fi jëlee woon Karim Wade ak Khalifa Sall. Politique indiwaat na leen ci ñu nekk candidat. Loolu moo am solo, kon nañ ko sante Yàlla. Yaa du wax loolu, ndax ñun wax nañ ko ne dialogue moo gën loo gis. Peut-être manque d'expérience ak yooyu moo indi loolu, waaye nit nag di nga am sa ay militant te doo maîtriser ñëpp. Mais Ousmane Sonko ku baax la, te kenn yéenewu ko lii, te kenn amuñu ci droit di ko jàpp, parce que kenn amul droit fii à 6 mois des élections di éliminer ay potentiel candidat. Lan moo tax jàppuñu ko depuis loolu, ñu xaar ba heure bi di ko jàpp? Kon waruñu ko éliminer, waruñu dissoudre. Nit doo yor doole ba pare di daanu ci kaw nit ñi. Njiit day tolérant, njiit day am yërmande. Kon nag Pastef mënoon nañ ci am yërmande. Kon li ñu def nii dafa excessif, dafa ëpp. Kon président Ousmane Sonko, kenn ñaanalu ko foofu mu tëdd.
Aywa, ñu des ba tey ci xibaaru digg bëccëg gi. Xam ngeen ne TikTok itam, ministère télécommunication xaatim na démb ab communiqué ne dañ ko dakkandali fii jëfandikoo gi ba jëmmi jamono. Internet itam, ñi yore données mobile, nguur gi xamal na leen ne fi mu ne nii dañ koo dakkalandi ba ci kanam. Loolu nag ñi mu laal di limu ay doomi Sénégal yu bëri. Loolu nag, bu nu sukkandikoo ci Cheikh Fall, mu ne teguñu ko foo xam ne fu jaadu la, ndax dafa gis ne askanu Sénégal daj nañ lu ne ci ay tey ñi ñàkk internet ak itam bañ a jëfandikoo application boobu, ñu toll ci ay millions. Mu ne itam li mu xam ne rek, nee na internet du bërëb boo xam ne daal nit ñi duñ fa, dañ leen fa war a xañ seen ak seen yelleef. Cheikh Fall la ñuy teewlu, blogueur la, cofondateur Ligue des blogueurs ak itam cyberactiviste, la ñuy teewlu ay kàddoom.
Ci li xew ni mooy doole bi nga xam te ni nguur am na ko wala ñuy jiite am nañ ko ci lépp li nga xam te ni ñoo ko bokk ak lépp li nga xam te ni mooy ñoŋal wala mooy tax téye démocratie mu jëm kanam. Loolu daf cee bokk liberté d'expression, daf cee bokk tamit li ñuy wax ay droit yoo xam te ni ay ak yelleef la yoo xam ñun ñëpp ñoo ko bokk, bii di accéder ci information, bii di mën a informer yow tamit. Te loolu internet daf ñu ko yombal. Mu internet ñëw nekk tamit droit boo xam te nii maanaam Ñëpp dañ cee war a am accès ba pare di ko amee ca na nga xam te ni noonu la gëne. Te nguur du ci waru caa dugal loxoom. Loolu la ñuy wax la neutralité d'internet, maanaam ki lay jox accès sa connexion, moom dalay jox nga accéder ci connexion, waaye yoonam li warul nekk ci li ngay xool, ni nga ci li nga koy xoolee, temps ba nga fay def, wala lu tax nga koy def, wala lu la yëkkati pour nga def ko. Réseaux sociaux ak internet, dëgg la, du ay zone de non droit, maanaam foo xam te ni lu waay neex def, lu waay neex wax, waaye ay espace la boo xam te ni loi yi ñu am ba pare mu nekk fi laataa de réseaux sociaux di juddu, loi yooyu dañu ko jël en compte, c'est-à-dire mënoo def ci réseaux sociaux yi infraction wala délit wala benn njuumte boo xam te ni loi Sénégal mënut a tegoo ci yow loxo. Looloo tax ñëpp ñaawlu woon xalaatu jéem a réguler réseaux sociaux. Ginnaaw xalaat boobu, bu ñu fàttaliku 2018, 2017, 2018, indi nañ benn projet de loi boo xam te ni moom moo doon ñëw réformer li ñuy wax le code des communications électroniques. Bi ñu ko indee, ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ci loolu génn nañ wax, ardu daal di artu, daal di wax sénégalais yëpp ne leen lii boo leen seetaanee ba mu jàll, dana jur jë loo xam te ni danañu tënk ñun ñëpp, te boobaa dootuñu am doole juñ ko xeexee.
Ñu dem ca diwaanu Kër Massar, ñenn ci ñu fa yeewoo dañoo jàpp rek ne loolu ñu naan infrastructure sociale de base dafa tumuranke, lu jëm nag ci ay bërëb yoo xam ne daal mën nañoo gis ne dina taaral gox ba, waaye itam dina tax askanu am liggéey. Ji bi sow moo xamle lu ni mel, du samay kàddu moo ko wax. Mi ngi sàkku rek ci nguur gi ngal la ñu indi saafara ci jafe-jafe boobu. Wax na itam lu jëm ci wàllu mbëkk mi ak yu ni mel. Jibi Sow la ñuy teewlu ak Abdou Diouf Diagne ak Ahmed Samb mu woo ndaje ak taskatu xibaar yi yëkkati yi lee kàddu.
Mooy lan? Mooy xool jigéen ñi, ndaw ñi, naka la ñu leen di gungee. Ci biir loolu ci lañuy góorgóorlu di wutal ay jigéen ay financement, di defal ay formation gratuitement. Ci liggéey bu ñu doon liggéey ci lañ Yàlla dimbali ba ñu am lëkkaloo ay partenaires yi liggéey ci wàllu santé. Ba DER bu fi ñëwee, DER gox yu bëri amoon DER, financement DER Kër Massar amul woon. Ñu dem jëli DER. Ñun ay acteurs politiques lañ, bu ñu neex jox ko suñu militant, mais defuñu ko. Dañoo woo Pastef, woo PUR, woo APR, woo Crédit, woo ñëpp, ne leen gaan équipe, ñu xool képp ki nga xamante ne yelloo nga ko, ñu jox la ko. Donc une fois de plus, CADF ngi talal lépp loxo di wax jeunes yi nañu gën a góorgóorlu. Souvent ñi ngi jël gaal gi di dem, ñi dee ci biir géej. Am na leneen lu ko gën. Nañu ñëw, bu ñu jegee ñu accompagner leen. Village du migrant suñu partenaire lañ, wutal leen ay formation, jox leen ay financement, dem jàm assuré suivi bi, ñu toog ci biir réew mi, tekki ci biir réew mi. Am nañ possibilité, nañ ñëw ñu jàppale ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Aywa, niñ leen koy waxoon ci bopp xibaar yi, dëkk bu naan Sorokoñ ma nga ca diwaanu Ndukumaan. Ñoom nag askan wa dañoo takk morsoy xonq génn wax leen miti nga ñu santé daal dañ caa tumuranke, ndax seen poste de santé boobee ambulance cote benn la am, waaye ba mu paane ay fan a ngi nii dañoo ne ci tumuranke. Courant itam ak yoon wuñ leen xàllal bëgg nañu ko. Dañuy teewlu kenn ci askan wa, Abdou Khadir Ndaw la, kàddu yi Ndeye Awa Bey ak Mame Gor Wilane la ko dénk.
Li nga xamante ni moo jàpp Kaffrine dem ba Ndioum, mu nekk yoon boo xamante ni vraiment tey bu baaxoon dina yombalal ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem di dem beeg dikk bi. Ci biir loolu nag ñun dañoo sonn, ndax li tax ñu sonn mooy yoon bi baaxul. Chaque jour que Dieu fait mu ngi am ay danger. Damay indexé directement le président Macky Sall, di ko xamal ne ko yoon bi nga xamante ni en 2011 fi la jaaroon ñëw def campagne ci dëkk bi ñuy wax Sorokoñ, julee fi tàkkusaan, jusqu'à présent gisuñu seen bopp ci nguuram. Pare nañ pour barrer bépp leader politique wala autorité politique boo xamante ni mu ngi ñëw ci suñu biir gox di campagne te suñu yoon bi mënul baax. Sorokoñ mënuñu comprendre lan moo tax Sorokoñ jusqu'à présent mënul am courant. Li ma koy jàppee mooy manque de considération ak négligence. Soxla nañu ambulance boo xamante ni ambulance bu baax la, ndax tey suñuy jigéen suñu amee problème, ñu ngi ñu balaa ñu leen a transporter di leen yóbbu Kaffrine, day métti lool, day métti lool. Mën nañ ci jur sax ñu ku ci ñàkk sa bakkan.
Aywa, dañuy dellu Missirah ci diwaanu Ndar Géej. Ay fan gannaaw ba nu fa fekkee néewi ñaari soxna, kenn ki 40 at, kenn ki 50 at, xamee sur seeni mbokk, yàqu ga doon tàmbali yàqu te bërëb bañ leen fekk sax tax na ñu jëbbaleen seen borom ca bërëb ba. Loolu nag tax na ba askan wa nelawatuñu ba yandoor ne ñu itam bu weesoo réer yeeg càcc geeg ak itam nit ñi di faatu taxamuñu leen daal. Quartier boobu ña nga nekk ci ak tiitaange jamono ji. Ndar Géej, Ousseynou Diop ak Habib Seck lañ fay fekk.
Quartier la boo xamante ni dafa doy waar, ndaxte fii dañuy nemmeeku ay nit ñoo xamante ni dañuy dem te kenn du leen gis, wala boog ñuy faatu te kenn du xam ku leen faat. 2 fan la am ginnaaw ba ñaari jigéen faatoo ci gox bu nu mel, waaye ba léegi l'enquête bi ñu ngi koy wéyal. Jigéen ñi nga xamante ni sax ñoom la ñu fekk ci quartier bu nu mel, ñoom nee nañu jamono jilee dañu tiit.
Ah, tiital nañu, jaaxal nañu itim moom koy tiit nañu, tiit nañu, jaaxle nañu. Sunu xale mën nu dem fenn. Temps yee passé ñaari xale ananu ba tey gisuñu leen, xamuñu dañu dee, xamuñu dañ leen yóbbu, xamuñu si dara. Daal koñ bi daal lépp am na fi, ñun moom dañuy ragal sax génn.
Ci Missirah, li fi gën a nekk jafe-jafe bokk na ci wàllu càcc gi. Kër yu bare dañ fay dugg di def naka sudul noonu.
Lu ñuy wax ci fii ci quartier bi fii sàcc kese la. Li gën a métti mooy fii sàcc kese la. Ku fi amul sa kër, amul loo fi garder wala am ay xajag yooyu, fi dañ lay fekk fii yanu la yóbbu.
Ñoom leneen loo xamante ni itam jàpp nañ ni moo tax quartier bii di Missirah dëkk ci jafe-jafe mooy ay nit ñoo xamante ni fii la ñuy ñëw te kenn doo xam fa la ñuy jugee.
Benn sàcc ñëw na ba sama biir néeg, fekk sama doom tëdd, mu jël sama portable jabar daw ak moom barki dem. Wax dëgg Yàlla am na fii moom, wax dëgg Yàlla am na insécurité moom. Waaw, insécurité am na.
Étranger lañ fi xaw bare.
Bari nañ fi moom, bari nañ, wax dëgg Yàlla bari nañ fi.
Ñoom ñi nekk ci Missirah jamono jile, li leen gën a sonal bokk na ci sàcc, ay nit ñoo xamante ni dañuy réer kenn du leen gis, wala boog ay jigéen ñu ñuy faat. Ñoom nag nee nañu jamono jile kilifa yi ñoo leen war a gën a mën a jàppale, ndaxte bu dul loolu yeneen jafe-jafe dañ ko am.
Aywa Ousseynou, ñu wax ci wàllum caada, les bonnes feuilles de la rédaction. Tey rek Ibou Diouf dafa def taxaw seetlu ci téere bi ñu dippee Une pluie sur la termitière. Moussa Ndour moo ko xaatim, muy nag ay taalif yoo xam ne mu ngi ko tënk 54, muy bind rek ci wàllum alam gi, waaye itam di seddoo ak askan wi lépp loo xam ne bëgg na ko ci xolam, muy dellusiwaat itam ci ay at yu mu dund, waaye itam lenn loo xam ne rek mën nañu ko baaxee. Ibou Diouf moo ñu yëral leen di ci xëtu boobile téere, mu ànd ci ak Jafara Ba ci caméra bi.
Muy téereem bu njëkk mu taamu taalif, ñu naan ko poème. Ci loolee la sukkandiku ngir fësal li nga xamante ne mooy cofeelam ci wàllu bind. Lii di littérature neex ko lool. Ci loolee nag la sukkandiku ngir fësal téere bi mu duppee Une pluie sur la termitière.
Mën nañ ko jàppee ni luy muy taw si janji. Waaw, muy taw, taw la bu daanu si kaw janji, maanaam ay melentaan yi nga xam ne ñoo fa nekk, su fekkee mën nañ tuddee noonu, ndaxte niñ koy dippee ci français termite day nekk équivalent wu fourmi blanc. Melentaan nag ba ko waxee day nekk bu ñuul, waaye mën nañu wax ne peut-être melentaan bu weex bi. Waaw, li ma si jublu mooy ñë képp ku nga xam ne daal yaa ngi nekk di yeewoo fii ci Sénégal, war nga mën a bëgg sa morom, war nga mën a sopp sa morom. Su ko defee jàmm daal di mën a baawaan fépp fu doomu aadama di yeewoo.
Moussa Ndour nag mel ni kuy bàyyeeku yenn saay, ñëwaat rek fësal ci li nga xamante ne moom lay dund, di ko gis ak di ko sentir.
Waaw, ci li ma gis ci àdduna bi yëpp, dama lu ci bëri daal li nga xam ne daal fekkee naa ko, dama ko tënk ci téere mu nekk nag ay pàcc-pàcc yu bëri. Laal naa ci lu mel ni li fi jaaroon muy Covid 19 bi. Jaajëfal naa fi tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon jàngal, mooy jàngalekatu jigéen yi, ñi nga xam ne tamit ñooy police ak gendarmerie nationale, ñoom tamit jaajëfal naa leen fi, delloo si njukkal. Touba nag bi nga xam ne dafa am dimension internationale, moom tudd naa ko ci sargal leen ci màggal bu am solo bi nga xam ne jàmm moo ko tax a jóg.
Digganteem ak littérature, digganteem ak wàllu poésie, digganteem ak wàllu bind, mu ne lu yàgg la loolu sax mu waral mu sukkandiku ci lim ci xam ngir fësal bi le téere.
Waaw, wàllu bind mu nekk wàllu taalif tamit, mën naa ne dama ci yëngu. Su ma ne dama ci yëngu mooy dama nekk jàngalekat, jàngale lu mat 15 at balaa maa jiite école, doog a ñëw fu ñuy wax inspection. Loolu moo tax daanaka li may bind dama yàgg di jàngale lu ni mel, def ay étude de texte.
Mu jot nag ma ne xaaral man tamit ma jéem a mos tuuti seet mbir mi lu muy saf.
Moussa Ndour mi professeur lettres modernes la. Téereem bu njëkk bi mu dëxëñ ci lu toll ci 54 taalif. Mu mel ni ku saytu bu baax lépp li nga xamante ma moom lay gis di ko dund te mu jege ko lool.
Aywa Ibou Diouf, ñu ñaanal ko ndam ci téereem boobu mu xaatim, moom Serigne Moussa Ndour. Ñoo wax itam ci tàggat yaram ak basket lañ koy dooree, équipe nationale bu basket sunu gaynde yi. Xam ngeen ñu ngi ci afro basket boobu di Kigali 2023. Fi mu ne nii nag daal ñu ngay waajal seen jongante tey ci ngoon, demi-finale la seen diggante ak Mali, ndax dañuy fuqati ndam ci kanamu Mali mi nga xam ne moo leen mujjoon a dóor. Lu ci mën a am daal, ñoom sunu gaynde yi nee ñu noppi nañ. Itam xam ngeen ne Moustapha Gaye ak joueuse boobu di Fatou Pouye, dafa mel ni fi mu ne nii jàmm dox na seen diggante ndax joxante na loxo. Kigali, Pape Fara ñi ngi lañ fay fekk.
Ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu foofu nga xam ne moo nekk diwaan Sénégal ak fépp fu ñuy seetaane. Ñu ngi fii ci Rwanda, capitale bi di Kigali. Ñu fi amal 26e édition bu Afrobasket ci wàllu jigéen ñi. Xam ngeen Sénégal nag tey dafa war a jouer demi-finale moo ki nga xam ne ñoom ñu nekk Mali, te Mali gagné woon na ko ci match de poule duma yu xaw a métti. Ni ki tey nag revanche lay doon wala confirmation, mais gannaaw Lions yi bu ñu amee entame bu bon ci compétition bi, ñu daal di gagné seen ñaari match, éliminé Cameroun mi nga xam ne ñaari victoire la amoon. Loolu nag mooy nekk jongante bi nga xam ne moom la ñuy xaar gannaaw jongante bu njëkk bi diggante Nigéria ak Rwanda. Waaye Sénégal ñu ngi koy xaarandi ndax nag boobu lay jongante dina nekk lu am solo. Mais jàppoon nañ jëm tamit amoon na incident bu fi amoon diggante Moustapha Gueye ak benn ci joueurs yi di Fatou Pouye, mais ne dafa mel ni jàmm am na ndax nag tey bi ñuy teg def mise en place bi, gis nañu ñoom ñëpp ñu daal di waxtaan ba ñoom ñaar ñu songante waxtaan. Fatou Pouye sax daan nay réagir, wax ne moom mbir yi ni mu demee la rek ci wàllu sport la, fekk ko ci mbedd bi daal di koy dóor. Kon yaakaar naa feuilleton boobu war nañ ko mën a passé, concentré wu déjà ci li nga xam ne moo nekk demi-finale bi 19h, su ko gaynde yi gagné daal di dem finale ci Afrobasket bi.
Jërëjëf Pape Fara ñi ngi ñuy ñaanal suñu gaynde yooyu également ndam. Yegsi nañu mbokk yi ci penk bu mujj bi ci yenn kaay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.